Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak te di leen baal. Di sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee ñu commencé woon ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu it ñu eggale nii ci alhamdulilahi rabbi alamin. Ndax lii biñ ciy dugg, yaakaar rek lañ amoon ci agence bi. Gis nañ seeni publicité, ñu jël suñu xaalis, jël numéro téléphone yi, woote, ñu jox ñu ay tegtal yu wóor, ñu dugal ci suñu xaalis, toog tamit di xaar ba un bon jour comme bërkaati démb, ñu woo ñu xamal ñu ne tey jii nañ ñëw jël suñu remise papier. Loolu ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal borom kër gi, ndax lii muy def sant Yàlla la. Ndax koo xamante ni waroo mën a dajale benn somme pour mën a jëndal sa bopp, comme jeune bu toll ni man war a mën a dajale benn somme pour jëndal sa bopp, loolu kenn mënu ko jamono ji ñu toll. Mais nee naa la da ngay ñëw nga indi apport, ñu jox la sa numéro, nga topp ci di fay ndànk-ndànk chaque fin du mois te doo ko yëg, ba sa xaalis mat, ñu wala jox la sa këyit.
Kër ba pare, parce que luyaas seer na, terrain yi ni muy seeree, fu doon jar 3 millions ren, bu déwénee ñu la 5 millions, fu doon jar 5 millions ren, bu déwénee ñu la 10 millions. Kon nag kër, kenn ku ci nekk da nga koo war a am. Moo tax maa ngi invité ñëpp ñu daal di xool caabi ji, xool numéro yi, xool agence yi, dem bindu ji, ñu wan leen site yi ñu am, ñu visiter site yi, ñu dem gaaw bindu ci, dugal ci seen tur, parce que li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Sénégalais laa, yéene naa sénégalais jàmm, jullit laa, yéene naa jullit ñëpp jàmm, nit laa, yéene naa nit ñëpp jàmm. Mais stabilité bi nga xamante ne am naa ko ci sama dund, ginnaaw Yàlla bi ma xamante caabi ji laa ko am, parce que yenn problème yi ba léegi nekkatul sama bopp, amatuma benn suuf sama àdduna, parce que maa ngi am loo xamante ni maa ngi ciy commencé di dépendre. Kon nag caabi ji moom, wax dëgg Yàlla, du tax papier bu génn bu génnul it du tax ñu xam ne caabi ji li ñu jox moom lu leer naññ la. Ñëpp xam nañ caabi ji moom, mosoo dem di visiter surtout caabi ji fekk fa coow. Yàlla bu mu am te Yàlla bu mu mus a am, parce que ñoom seen lépp dañ koy teg ci temps, teg ko ci yoon. Loolu moo taxoon ma ne xaaral ma ñëw fekkee remise bi. Su ba ma seetaanee tamit, gis naa tamit li ma gisit doy na, doy na, doy na sama xel, dal na xel, te maa ngi invité ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci turu le directeur général Thierno Bocar Kane. Ci turu le directeur général Thierno Bocar Kane, agence immobilier Caabi bi tey di def remise des papiers clients yi nga xam ne ñoo jëndoon Malicounda ak quelques clients yi nga xam ne jëndoon titre foncier TF bu Lac Rose ak Baye bu Bambilor. Donc tey dañ nekk le 11, 11e mois 2021, doon def remise des papiers. Ginnaaw tamit bi ñu jéggaloo clients yi nga xam ne ñëpp remarqué nañu lenteur administrative bi nga xam ne moo fi am ci Covid 19 beeg léegi ak patience bi nga xam ne am nañ ko. Mais ñun tamit dañuy dellu di sant Yàlla ba ñu mënee taxaw tey jàkkaarloo clients yooyu, tey génne leen ay këyit pour remettre leen seen i acte d'administré ak seen i këyit yi nga xam ne moom la ñu waxoon ak agence immobilier Caabi bi. Di wax tamit ñi nga xam ne jotaguñu seen këyit, nañu xam ne yëpp mu ngi en cours, te li fi génn ci këyit ak li ñëw di jël si seen këyit bariwut. Mais li ci gën a am importance mooy nit ñi xam ne këyit yi ñu ngi en cours di génn. Am na yoo xam ne génn nañu, clients yi dinañ leen woo. Am na ñoo xam ne dañoo nekk en voyage, am na ñoo xam ne dañoo boole woon ay nit ak ñun pour ñu jox leen seen i këyit. Donc incha Allah, képp koo xam ne yaa ngi jënd ci agence immobilier Caabi bi terrain, ñu waxante woon ak yow ab këyit, na nga jël numéro yi nga xam ne moom nga doon sekk ak ñoom pour laaj say këyit fu mu toll. Dinañ la informer, jox la information bi nga xam ne mooy li war ba keroog Yàlla di dogal nga jot sa këyit ci kaw jàmm ak salaam. Parce que souvent dañ naan ay 6 mois wala ay 1 an, mais lépp ci suñu coobare mooy mu gaaw, parce que dañu bëgg ñun toujours client bi nga xam ne ñun ñoo koy jaay, ñoo koy doxal mbiru administratif yëpp ba nga xam ne ba mu mat mu jot ko. Parce que am na ñoo xam ne dañ lay jaay terrain ne la titre foncier la wala bail la, mais dañ lay jox acte de vente. Bu ñu la joxee acte de vente, yow yaay def say démarche dem wutali say bopp say këyit. Mais ñun ñooy def démarche yooyu yëpp ba këyit yi génn, ñu jël la jëbbal la ko, jox la ko sa loxo. Yow lu dul wuti autorisation de construire, construire moo lay dese. Donc nag di leen jéggalu ci li nga xam ne mooy lenteur yi nga xam ne du ci suñu coobare, coobare administratif la. Yàlla nañu ko Yàlla teggil ba képp koo xam ne dugg nga ci agence immobilier Caabi bi nga bañ ci am lu la naqari. Loolu rek mooy li ñu amoon li ñuy sànni ci kàddu, di sant Thierno Bocar Kane, di ko wax tamit, di ko gën a ñaax ci li nga xam ne mu ngi ci taxaw, mu continuer encore ci taxawaay boobu, ci lancé boobu. Nit ñi am nañ ci moom confiance, jeune la, am na vision bi nga xam ne bi mu bëgg mooy nit ku ne am kër.
Parce que boo xoolee même terrain yi muy am ak ni mu koy jaay ak conditions yeeg yëpp ak ba ci social bi, vraiment xam na ne li mujj jamono tey fi mu nekk nii, ñëpp nañu dellu ci suuf, parce que location bi seer na, ñëpp xam nañ ko. Ku fi amul kër yaa ngi fay ay location ay 30 000, ay 100 000, ay 200 000, ay ça dépend. Loolu bu ku nekk ci bu yow bu doon sa sago tey nga am kër goo moomal sa bopp, ëllëg ci biir sa doom bu ñëwee fekk am na loo ko fi bàyyil. Def naa loolu mooy li ñu amoon ñu ciy wax. Lépp loo xam ne tamit ci kàddu ñu ci jéglu.